35 minutes mooy doog a jot, mbokk ak xarit yi. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, amaat mbégte teewaat fii lay tous les samedis. Xam ngeen ni waxtu wi bu jotee, c'est li nga xamante ni moom mooy seen émission Cas bu bees. Donc man ak suma équipe, la grande team de Cas bu bees. Donc rendez-vous baa ngi noonu, c'est tous les jeudis et tous les samedis à partir de 21h30 minutes. Comme ni ñu koy defee, Cas bu bees, xam ngeen ne ay cas la yoo xamante ni dañu koy waxtaanee, mais aussi ak tour de table boo xamante ni ay chroniqueuses yu doy waar. Tey nag, avant que ñuy commencer, dañuy jébbal suñu njaal ki nga xamante ni moom mooy Ami Collé Mbaye, ki nga xamante ni moom mooy tantam, moom moo fi bàyyeeku ba waral sax tey ñëwul ci émission bi la ñu di ko présenter toutes nos condoléances, di ñaanal ki nga xamante ni moom mooy tantam boobule, borom yërëm ko te xaaree ko aljana. Noonu la ñuy nuyoo. En attendant ñuy dévoiler cas yi nga xamante ni tey moom la ñuy waxtaanee, ma nuyu bu baax a baax suma ay jigéen. Merci beaucoup, ça fait toujours plaisir de l'avoir sur ce plateau parce que da koy xumbal, da koy neexal, ay chronique am, ay analyse am, sénégalais ci boppam dañu ko bëgg. Kooku mooy Adji Mass. Adji Mass, ziar naa la.
Delloo naa la ziar, mon très cher frère am. Comme ni nga ko waxee léegi léegi, ñu ngi jaale ki nga xamante ni moo di Ami Collé. Waaw, di ko wax ni mes condoléances. Ah, macha Allah, àdduna nii la rek, demal maa ngi ñëw, tantam bi bàyyee ko fi. Nee naa ko fi mu jëm, Yàlla na ko gën la foofu mu jóge. Ma dem di wax ni rek kulli nafsin saa'iqatul mawti, way daw leen leen Yàlla yërëm, jéggal leen, xarale àjjana. Di wax auzu billahi nag mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Santati Yàlla sama borom bi, julleeti sang-sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari waajur yu tedd ya, waaye santati sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom ndindi, borom makaari maax la. Jaajëfal kilifa diine, kilifa aada yi, rawatina soppe yi, mbokk yi, xarit, am di jàmm, waaye rawatina waa diaspora bi nga xamante ni nag ñoo bëgg bi lépp émission, taamu ko, àdduna wërngal club sax laay daal di wax. Mu di Cas bu bees. Cas bu bees nag nii rek lay demee. Fu jeudi jotee ak li nga xam te moo di samedi, dañuy lastandeeru ambiance mbaara cuppe, waxtaanee ko, teg kaay ci table ji, décortiquer ko. Tubaarikàlla, ku ci nekk daal di joxe sa contribution, mu daal di neex. Waaye tey nag nee naa ko Ami Collé nekk fi, ñi ngi ki nga xamante ne nag moom moo di Thiat. Kenn dootu ko présenté ci kër gi, tubaarikàlla, nekk sunu collègue de travail, nekk ko humble, ko yaatu, ko baax. Di ko ci jaajëfal bu baax a baax, di ko ci nuyu, di ko tatagal, di ko jox wàccaayam aussi.
Ayca, mu ngi doon. Donc ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass dévoilé na ko aujourd'hui à l'absence de Ami Collé, ki nga xamante ni moom mooy Thiat. Donc moom moo fi nekk war a sëkk que ñun waxtaan bi lee, di koy gërëm bu baax a baax a baax. Et puis boobu léegi ñu ngi doog a gisante. Je pense que ni c'est l'occasion déjà de te remercier parce que am na benn cas bu bees boo xamante ni yaa ko defoon et c'était vraiment du top. Thiat, merci beaucoup aujourd'hui d'avoir accepté de nous rejoindre et de partager le plateau avec nous.
Merci à vous aussi, parce que da ngeen di def liggéey bu am solo et que dama ciy kontaan bu baax. L'autre jour aussi biñ ma ko waxee, parce que ci service bi ñu nekk ci nga nekkoon ay service am, et que mu nekkoon loo xamante ni rek day wane ne ñun on est une famille. Et que tey jii bu ma soxlawee nga taxaw, da nga koy def rek. Dafa nekk lu normal, macha Allah. Ñu ngi rafetlu sa liggéey, mais di nuyu sama star, man mooy sama star quoi, Adji Mass, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaanee, parce que dafa am ñoo xamante ni jarul ñuy forcer kenn seen bopp. Réew mi ñoo leen bëggal seen bopp naturellement. Et elle en fait partie. Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la nga am continuité bu xam ne day sut sa njort ci barki Nabil Moustapha. Mais aussi ñu daal di jaale aussi ki ngeen di jaale sànq, di Ami Collé, di une sœur boo xamante ni kenn yéenewu ko naqar bi, wax dëgg Yàlla. Tantam boobu nga xamante ni aussi dafa décédé, Yàlla na ko sunu borom yërëm, jéggal ko te xare ko aljana ci barki Nabil Moustapha. En tout cas, merci beaucoup, vraiment kontaan naa bu baax a baax.
Cas bu bees, face to face bi ak Adji Mass.
Jéena jéena mooy sama star la.
Tarkala, mu ngi noonu. Donc am internet, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy doog a dàpp, donc cas bu bees comme ni ñu koy defee tous les jeudis et tous les samedis à partir de 21h30. Tey nag bokk na ci cas yi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee. Ba ca njëkk mooy après leur divorce, le groupe Mabo, ki nga xamante ni moom mooy Mia ak ki nga xamante ni moom mooy No Face. Donc gis nañ que ni Mia, elle a lancé li nga xamante ni moom mooy carrière solo, génne benn single et puis aussi def ay plateau, benn tournée médiatique aussi. Mu nekk occasion boo xamante ni depuis divorce bi am, mu ngi prononcé wu ci problème bi nga xamante ni am na ko moom ak ki nga xamante ni moom mooy No Face. Donc loolu mooy premier point bu cas bu bees. Beneen bi ñu cay toftal, Carnet Rose la, ki nga xamante ni moom mooy Jayla, Jayla di waykat. Donc moom dañu xamal ni suba dafay marié ak ki nga xamante ni moom mooy manager am Yaas. Donc Jayla va se marier demain. Donc loolu aussi dañ ci jël réaction ak analyse ñaari chroniqueuses yi lay, Thiat ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass. Bu ko defee nag, troisième cas bi la, ki nga xamante ni moom mooy Daba Ndiaye, après coow li nga xamante ni amoon na ci mariage ba, 30 millions de dot, kër ak li nga xamante ni moom mooy oto. Fi mu toll nii nag dafa divorcé ak kooku li nga xamante ni moo nekkoon borom këram. Ñu nemmeeku ci ay coow des deux camps. Ki nga xamante ni moom mooy frère am génn na aussi def sortie, jëkkëram aussi dégg nañu ko. Loolu noonu yëpp tey moom la ñu fas yéene waxtaanee ci cas bu bees. Rapidement ñu def benn tour de table. Adji Mass, premier point bi, ki nga xamante ni moom mooy Mia Groupe Mabo après li nga xamante ni moom mooy divorce bi avec son nouveau single. Déjà dama bëgg ñu ñëw déjà ci single bi lee, parce que dafa mel ni que ni hip hop bu ñu koy wax comme clash, comme ay lance ay pic, parce que dégg nañu ay wax yoo xamante ni on dirait que ni ki nga xamante ni moom mooy jëkkëram la doon waxal.
Ah, ñoo ko gisandoo de. Très sincèrement, boobu ba léegi nee naa ko mi ngi def li nga xam te ne moo di buzzu net bi. Ah, ñëpp nag mu daal leen di xaw a surpris. Parce que koo xamante ne nii nee naa ko mosuñu ko dégg ci dara. Man ku jigéen ki déjà dama ko estimer. Parce que waaye dama ne man kuy bëgg a dee da nga wéqu. Kuy bëgg a dee rek da ngay daal di wéqu. Très sincèrement. Parce que dafa am góor ñu nga xamante ne nii danoo mën a handicap li nga xamante ni moom moo di jigéen. Ndax defe naa ne fu trois fois divorce am, sëy amatu fa. Mais dañuy insister. Duñ ci daw dara. Foo nekk ñu nekk fa. Bëgg la emmerder wala bëgg la handicapé ba dootoo am vie, te terewu leen ñoom ñi ngi def, ñi ngi mélanger seen vie daal. Xam nga. Il est temps nag, man je suis entièrement d'accord avec la fille. Waaw, parce que nag tànk day tàlli wala muy banku. Ndax xam naa ne sonn na, dem na ba nga xam te ne mënatu ko muñ. Et aussi elle a ses raisons, dafa war a vivre comme il le faut. Yaa ngi dégg? Dund dundam.
Lastandeeru quoi.
Lastandeeru, ah, lastandeeru, la vie c'est comme ça. Parce que boobu ba léegi nëbbatu bi yàgg na ak lépp. Léegi nag mu daal di fesal, bu ko defee mu may ponkali dugg, ah. Dëgg neexul, parce que am na ñoo xam te ne duñ des ci ay loxo. On se dise la vérité. Parce que mi ngi noonu, comme ni mu ko waxee, nee na mun suñu ko permettre mu sol tubéy, musta nekk di xàppi. Ci yu bari maa ngi koy déglu.
Yaa ngi koy déglu.
Yaa ngi dégg, nee na nag du ci du wax dara parce que duñ sekk doom. Foofu moom je suis entièrement d'accord, parce que doom fu mu xas a jib ba pare, da ngay daw ak compréhension. Wax dëgg Yàlla, mais wax dëgg Yàlla nee naa ko daal le message bi jàll na, ñëpp xam ne sëyatul. Yàlla na ko Yàlla booleel ka gën ka mu nekkaloon. Te aussi tamit mu xàppi ci vie am. Yaa ngi dégg nag, xàppi ci vie am, bu ko kenn teree dund.
Mu xàppi ci
Ndax dafa am góor ñu soxor ñoo xam dañ lay handicapé. Fii dal na fi ay nit, dalati na fi. Man mii nekk naa ci victime. Si góor ma bàyyi ko, man tax damay fasewaate trois fois, moom mu ni du bàyyi. Tey fu ma taxaw gis nga ko, une, deux, trois, daan carrément sama jabar ak du sama jëkkër. Man j'ai plus de mari, je vis ma vie comme il le faut, sans pression, sans souci, avec l'homme que j'aime. Toute sincérité.
Mais d'accord. Mais d'accord nga ci pic yi ci son bi, est-ce que divorce am na depuis boobu kenn déggu Elle a vraiment dit des choses yoo xamante ni sénégalais dañu ko rafetlu.
Ku ci nekk ak sa réaction.
Xool na ci ki nga xamante ni moom mooy doom ji ñu sekk, doom bu am 5 ans.
Doomam et tout.
On rappelle que le mariage, presque 7 années de mariage, mais Thiat, mu nekk sa intervention aussi, est-ce que tu es d'accord ci pic yi nga xamante ni boo dégloo son bi, voilà, comme ni ma ko waxee, da ngay xam ni carrément que ni kii jëkkër ji la doon waxal, parce que tekkil verre yi ndax nga mën a gis, on sait que c'est No Face qui porte des lunettes.
D'accord, tout d'abord man damay féliciter Mia ci courage bi mu am ak force bi mu am, parce que nekk na koo xamante ni aussi elle a montré sa colère ak li nga xamante ni moom mooy sa douleur sourde boo xamante ni daf ko doon dund en silence.
Très bien.
Tey jii moom bi mu génnee clip bi, xam nga moo li tax mu étonné ñu bëri, c'est parce que kenn xamu ko ci wax. Elle n'a jamais fait des répliques.
Ça c'est vrai.
Depuis que bi mu nekkee et que su ma juumul, intervention bi ma gis mu def ko RFM boo xamante ni c'était à la radio, dafa ne tas na ñetti yoon.
Effectivement.
Vous voyez, donc moom lay féliciter, moom lay encourager. Gisuma ne pig la, c'est une femme qui prend en témoin l'Afrique ou bien le monde entier ci douleur yi nga xamante ne ñu ngi ko daan subir, doon mu metti ko torop, mu daal di koy faire valoir, extérioriser ko ci benn son boo xamante ni tey jii wane na li mu sentir. Te ndeysaan, comme man li ma ko xamee, parce que wax dëgg Yàlla man dama koo xam, dama koy côtoyer, te nekk na it koo xamante ni dafa naturel. Gis nga li muy wane ci télé bi, naturellement noonu la mel.
Naturellement, il est comme ça.
Sincèrement noonu la mel. Donc nekk koo xamante ni aussi dafa bëri sutura, parce que même bu mu génnee son bii nii, ku ko mënti invité, di may défier tout le monde, ku ko mënti invité, li mu wax ci clip bi du ko dépassé, parce que dafay rendre hommage à toutes les femmes boo xamante ni tey ñu ngi dund loo xamante ni moom li mu wax lu tuuti la ci. Am na ñoo xamante ni violence conjugale yi ñuy dund moo gën a ëpp sax moom li mu way. Donc loolu aussi bu ko defee dañu ko ciy sant, di ko ci gërëm. Mais courage bi muy mën a defee, xam nga tey jii ñu bëri surmonter une situation, du ñu bëri ñoo ko mën am. Tey ji dépasser une situation, mën a dund leneen pour avancer ci seen vie, du ñu bëri ñoo ko am. Te man
Mais est-ce que c'est pas dû au fait qu'elle n'a plus le choix? Parce que comme ni nga ko waxee sànq, divorce fu mu am trois fois, xam nañ ne que ni sëy mënatu fa am religieusement parlant, et que voilà, tu es obligé nga dem nga xooli leneen parce que Tant que waa ji am moom
Ah oui.
Man daal xam Xam nga lu am solo laa la bëgg a wax nii.
amul beneen jëkkër, waa ji mënatu ko takk.
Loolu na ci ñu bari bàyyi ci xel. Donte sax ci ki muy jógee xëy na ko xeebu laa, mais nañu bàyyi xel ay ñaari nit bu ñuy nekk professionnellement, ñuy jël seeni dund di ko seen vie de couple di ko bëgg a wékk ci li nga xamante ni mooy seen liggéey. Je m'explique. Cela veut dire nañu arrêté bu nit di nekk ak nit foog ne tey ji am su bàyyee caat, caat maanaam dina ko gàllankoor ba am dootul avancé ti. Loolu nañ koy éviter parce que gis nga dafa am loo xamante ni bu xasee am ci ñaari nit, njaboot, et que ngir dund loo xamante ni c'était des moments inoubliables. Donc dafa am loo xamante ni même bu pic day ñëw sax na bañ a jóge ci yow garçon, parce que nag quoi qu'on puisse dire, Mia moom moo mujjee génn son boo bëggee dégg dëgg.
Ah non, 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 da nga bëgg a wax que ni moom dafa répliquer quoi, Adji Mass. Da nga bëgg a wax que ni moom dafa tontu.
Quoi qu'on puisse dire. Quoi qu'on puisse dire.
Non mais No Face, il n'a qu'est-ce qu'il a dit?
Mais attendez s'il vous plaît, xam nga yow, man je vous comprends sa posture parce que lii moom moo la wax da ngay cadrer, mais dama ne la quoi qu'on puisse dire, Adji Mass, Mia moom mujjee génn clip.
Ah oui.
Ah mais sama góor, xam nga kii sama xarit la, tubaarkàlla. Sama góor.
Moo njëkk Moo njëkk a clash.
Mais li mu njëkk a génne doo maabo ndaanaan.
Waaw.
Mais lu mu ci wax iñaan, lu mu ci wax noonu.
Mais est-ce que est-ce que Mia lay wax?
Mais moment bi mu ko génne, est-ce que Mais déglu ma, quoi qu'on puisse dire, du moment boobu la ko waroon génne. Man sama point de vue, ça m'engage, ah, sama point de vue la.
D'accord.
Mais moment bi nga xamante ni rupture am na et que ñu ngi laam-laamee mbir mi ni mu demee woon, est-ce que dafa xawoon a am ay ñagas-ñagas yu ci am? Yow nga ne bret, c'est son choix, ah, dama ko respecté. Nga génne noonu wax iñaan, clash, ne mënaluñ ma dara, duma faale yenn yi.
Mais
Voilà.
Ndaanaan la quoi, dara du ko téye.
Tu vois, man sama xarit la, sincèrement je l'adore.
En tout cas beaucoup de Sénégalais comme yow, adorent le groupe Mabo.
Voilà. Mais nag nañu comprendre aussi Mia. C'est une femme qui a longtemps souffert.
Ah oui.
Boo xamante ni
Très longtemps même.
Ci loolu laa bëgg a ñëw léegi.
Voilà.
Dama ci ñëw.
Ci souffrance
Jaarale na ko à travers benn single boo xamante ni non seulement elle a très bien travaillé avec Rivers, machallah, loolu tamit je tenais à voilà, performance boo xamante ni wane na say créativité, parce que lu mu sol moom moo ko ñaw, macha allah, sauf bi mu nekkee ci prison bi nga xam ne moom la matérialisé.
C'est une performance vocale qu'elle nous fait.
Donc mu nekk yu am solo yoo xamante ni wax dëgg yàlla, man personnellement je tenais à la féliciter ci loolu. Mais loolu ça se voit quand même, démb la génne son bi te mi ngi ci plus de 500 000 vues.
Ah oui.
Xam nga tey jii Sénégal dañu, voilà, mooy loolu daal, ñu ngi koy ñaanal.
Non, gars yi dañu koy xaar mais ci commentaire yi Ci commentaire yi boo xoolee da ngay xam ne carrément que ni le groupe Mabo quand même manqué na Sénégalais, parce que la preuve, bi No Face génnee, ñoo maa ngi lire commentaire yi, nga dégg Sénégalais yu bari ñu naan ndeysaan ñoom ñoo ngi murmurer partie bi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Mia moo ko waroon way.
Am carrière la te yàlla def na.
Ci son Mia aussi tamit ñu ci bari aussi ñu ngi wax que ni ñu ngi ci doon xaar wala ñu ngi
Mais je vous dis, hein,
Ça n'a rien à
imaginer tey bu ci No Face tegoon.
Je vous dis, hein, je vous dis, bu dee def nga constat bi, xam naa tey nag moom ñu bëri dañu ma lancé lu leen saf, parce que d'habitude man moom je suis trop direct par rapport ak lépp lu ma sentir, dama koy wax naturellement.
Non, vas-y.
Te jëluma benn parti pris. Mais boo seetloo ma moom Mia, nu mu daan woyee daf koo changé. Tempo bi, mélodie bi, texte bi changé wul, parce que moom saa buy woy da ngay foog ne américain na toog sa wet, sincèrement. Mais da ngay gis ne bokkul ak rien loo xamante ni da ko daan woy moom ak info. Su dee seetlu nga te déglu nga bu baax son son bi.
Bien sûr, bien sûr.
Voilà, donc kon moom non seulement jël carrière am, prendre sa vie en main, loolu dafa sax feeñ ci clip bi nga xamante ni moom la génne, sincèrement.
Bien sûr, et puis elle a dévoilé que elle est bien entourée, am na label de production boo xamante ni mu ngi liggéey ak ñoom.
Ah, mais tamit.
Waaw. Xàcc boo gis wërsëgu waay la.
Adji Mass, ci entre jot a def, am na loo xamante ni man je me posais la question, même si bu fekkee sénégalais ñoo ngi ko doon wax que ni ci biir ménage am bi muy sëy dafa doon souffrir, elle a vécu vraiment ay affaires yoo xamante ne affaire yu doy waar.
Xam nga loo xamante ni ndey bi mu jur.
Mais daf ko révélé au fait, mu nekk loo xamante ni moom moo ko waxal boppam. Cette souffrance là bi nga xamante ni moom jigéen jot na ko dund ci couple boo xamante ni sénégalais dañ leen doon idéaliser, parce que boo doon déglu seen ay son, mais tu te disais que ni ñii li ñuy way loolu la ñuy dund, et que moom ci sortie bi nga xamante ni def na ko léegi, sénégalais yi doon muut muuti ci suuf, moom la dëggal quoi, souffrance bi nga xamante ni jot na ko dund.
Très bien.
Tontu.
Parce que dafa fees. Te bërigo bu fees nag dëgg neexul daal di yëngu.
Bien sûr.
Daal di tuuru, on se dise la vérité, jigéen la mun ko wek sax nit ku ci nekk am na ni ngay exprimer woo pour sa naqar daal di décharger wu ci yow. Man duma ko condamné ci dara. Parce que couple bi ku ko gis ñëpp leen yéene ah ñu ànd. Mais ndimbal na ca fekk loxol borom. Parce que nit ki mënoo ko takk di ko torturer, di ko privé yenn yi, di ko def yenn yi, dem ba nga xamante ni fees na daal di génne. Mais Mia day Mia léegi ponkal takkaat ko.
Xanaa xamoo sëy ne nan sëy neex ak sëy neexul, góor ñi ñoo dàq ko koliwaate. Bala nga koo xam, nga perdre léegi loo xamante ne nii dale leer ni valeur la, tay nga dee. Doo ko defati.
Mais ne ko dootoo ko defati de, noonu la ko waxee ci waay bi.
Da ngay gis say propre nit yoo xamante ne ñi ñoo la na découragé loo, di la bàyyi loo. Ñooñu même bu ñu ñëwul seen tour di leen def le tour, seen copain wala dara daal la koy jéem a présenté, ñuy ñëw ci yow gauche, di ñëw ci yow droite, wala soit di jéem a am ak yow ay contact wala ay relation. Li lay wan ni góor ñi léegi ils sont archi faux. Jigéen ñi doonu fas moom ba c'est pas l'appel, parce que moom c'est leur nature. Kenn mënu leen ko giddi, mais góor moom moo gën a ci doy waar. Parce que imagine toi tey jii ku amul woon prox ndollu ci Mia, ci li nga xam te ne moo di ci cercle xale bu góor bi, par force di nga ko am. Te bu boobaa na leen accepté ba mu neex, mais bu mu wane benn doye di benn li nga xam te ni moom moo di li nga xam te ni da koy déstabiliser.
Mais souffrance bu ko waxul woon duñ ko gëm.
Si bu ko waxoon kenn du ko gëm, parce que du nature am. Doo ko dégg mu wax lu bari comme ni ma la ko waxee, mais dafa fees, barigo bu fees de toute façon. En tout cas day daal di tuuru un point un trait.
Xam nga li nga xamante ni moo ëpp solo sax am mooy, xam nga tey jii par respect ci doom ji ñu am, wax na ko bu baax a baax, parce que déjà da ngay gis ne moom li mu def sax ak li am gënalu ko. Bu dee déglu ngeen son bi naturellement, mais mi ngi xam le ne gis nga Yàlla lu mu bind, nee nañ tas la ci gën a bañ, waaye nag bu naree ñaaw, wax dëgg
Bien sûr.
Nga dem libéré wu.
Yàlla moom moo gën. Beneen bi ci topp aussi moom mooy li nga xamante ni du toog ak benn journaliste naan ko lii la ma def ak daf maa defoon lii wala lii. Moom la exprimer ci son bi et puis bon, point barre.
C'est fini.
Jeex na.
Et puis elle a pris sa vie en main.
C'est une femme qui était en colère, boo xamante ni elle a beaucoup souffert. Mu jël le monde en témoin.
Exprimer wu.
Waaye li mu bëgg a sentir daal.
Ñi Sénégalais yi wax que ni bu leen ci wax parce que ñaar ñu bëggante, on peut espérer qu'un jour nañ leen gisaat ñoom ñaar ñu àndaat.
Mais tout loolu yëpp mën na nekk, mais nag xam nga ñun am fi amul ustaas wala nag kon ma teg la ko.
Non, est-ce que non,
Non, non, non, non, non.
Ma teg la ko.
yow mi nga xamante ni nee nga xam nga leen, yow mi nga xamante ni nee nga xam nga leen.
Mais à tout moment góor dafa ñàkk jom. Si.
Ah
Góor dafa ñàkk jom.
Non mais
Adjimas, est-ce que Sénégalais yi mën nañu
Dara safu leen.
non, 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 attendez, attendez.
xaar, mën nañu gis?
Dafa am loo xamante ni nit ki mën nga nekk ak moom xarit, mais mënoon xam li ci xolam. Mais tamit dama ne yow doo ustaas wala ustaas nga, ma laaj la.
Des fois ma nekk oustaz.
Non.
Voilà, ñetti yoon am na. Dégg naa ci ñi nga xamante dama koy dégg ci ñoom, parce que man wax dëgg Yàlla sama xam-xam màccu lu jëmee ci fànn boobu. Nee nañ fase ñetti yoon bu amee faaw nit keneen takkaat ko ba pare, tey mu bañ a nekk maanaam buy tas foofu mu bañ a nekk tasu provocation, mu tas naturellement bu ko ci sunu borom tuddee, bu demee ba seen Yàlla dogalaat seen diggante ngeen ànd.
Dakar waaw.
Yàlla tere.
Mais gisoon nañ ko fi ci benn théâtre, loolu est-ce que mënul amaat?
Yaa ngi dégg?
Baara yëgoo lañ koy wax xaw ma.
Ah, mais xam nga lan la, àdduna fii ak mi ngi rafet lépp mën na nekk. Xam nga lu bon mu ñaaw.
Ok.
Voilà, lu rafet rek sincèrement lépp aji mën naa nekkaat, mais mu ñuy éviter muy ñaaw, parce que gis nga mer dese fit yombul, mer dese sago yombul.
Surtout.
Te ba pare doomu aadama soo bañee ñu lay xeeb ci lu baree bari, da ngay canaliser say paroles, dafa am solo.
Dese xel.
Yaakaar nga ni No Face dina répliquer par rapport ak
Non, lépp mën a nekk parce que ñii dañoo yàgg ah.
dañu yàgg.
Ñii dañoo yàgg te tamit quoi qu'on puisse dire ñoom ñaar ñii ñoom ñëpp a baax.
Mais gis nañ fi ñu leen gën a yàgg.
Ok.
Ay nit ñu baax ñu ay nitu valeur lañu sincèrement. Mais nag àdduna ñun ñi di ci wax xëy na suñu borom moo ñu nattoo wax. Et que thème bi ak suñuy émission mooy dëppook actualité.
Kese.
Waaye suñu yoon da cee nekkul. Boo bëggee dégg
Ci yoon mu ngi ci nag parce que xam nga tax suñu yoon
C'est très
waaw, mais
nekk ci.
bien.
déggoo fi ma waxee.
Maabo, non Maabo, non, je sais, je sais, je sais. En fait je parle parce que on ne juge pas tey bu ñu nekkul woon tey ay waykat, bu ñu nekkul woon bu ñu célèbre woon tey Mia tey bu mel woon nenn ci xolu sénégalais tey sa vie n'allait intéresser personne.
Dégg nga fi ma waxee. Voilà. Très bien. Très bien. Sincèrement.
Muy No Face, mais parce que c'est des artistes moo tax.
Mais kay ma mais ñoom ñoo ni toll. Te ay célébrité lañ. Te ñoom ñoo nekk au devant de la scène.
C'est ça. C'est ça.
Ñu bañ ko ak ñu nangu ko dañuy wax ci ñoom.
Ah oui.
Donc ma ngi noonu et puis dañu manqué sénégalais aussi bu baax a baax, donc le groupe Mabo on
Voilà, mi ngi noonu. Sincèrement.
En tout cas daal conseil bi may jox Mia mooy que ni message bi jàll na.
retient.
Te bi message bi jàllee ñëpp xam nañ ni exprimé wu na, gindi na li nga xamante ni moo nekkoon ci xolam. Yaa ngi dégg? Léegi na toog concentré wu à ses projets. Yaa ngi dégg? Te it tamit nit ki bu defee farata day bàyyi sunna. Yaa ngi dégg? Parce que nit ñi lijjanti na ba nit ñi def ko ci seen xol yi. Kenn mënatu ko déstabiliser. Sëy nag ak tas fii nañ ko fekk. Waaye man la sama maam waxoon laay wax. Nee na ma sëy tas du gàcce. Ma ne ko lan mooy gàcce maam? Mu ne ma sëy bon mooy gàcce.
Ok. D'accord.
Kon bu ca toogoon gën a am gàcce.
D'accord.
Kon nag ce qui est l'essentiel ba ce qui est l'essentiel, Yàlla moo yor dogale mi trois fois baara sawti na ku ci nekk la sandeeru ji seeti ji ka nga xamante ni moom nga mën a àndal. Te Mia ponkal yi moom dañ koy nopp ndax jongo mën a jekk na set na civilisé na.
Waaw, surtout surtout.
Wax dëgg Yàlla moom laa faral.
Te tay man tay da nga koy suivre ci internet bi, tu vois que ni voilà, elle se
Waaw, jekk ba yàqu.
Macha allah.
défoule, ah macha allah.
Loolu laa ko am la ma koy jox.
Macha allah.
Te ku góor kii tamit mu daal di toog te xam ne ñi ko faral bëriwul.
Ndax bu génnee, xale yi dinañ takk ay noir fi ma jàkkaarloog moom, xam ni daa ko fee takk kenn noir fii.
Elle est féministe.
Bàyyi sama góor.
Waaw, na réglé rek. Man jigéen ñaa far.
Alors en tout cas ñu ngi toppandoo, ñu ngi topp mbir mi di xool fan lay mujjee.
Na concentré wu ci liggéeyam.
Pour ce qui concerne li nga xamante ni moom mooy sa carrière musicale, Mia, ñu ngi koy encourager, di ko féliciter.
Ak avenir am, point barre.
En tout cas ni mu démarré, vraiment son bi nice na, c'est vraiment un produit boo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy cons bu baax a baax. Et puis elle a parlé pour plusieurs femmes, waxal na jigéen ñu baree baree bari. La preuve, ci Snap bi da ngay gis xale jigéen ñi, surtout ñi nga xamante ne aussi un peu des histoires, hein.
Man démb léegi moom laay Parce que nit ki da
Mais man xam nga lu ma gën a neex di am, ñu dañoo am ay talent quoi en fait Sénégal.
Bien sûr.
Parce que TikTok parfois da ngay gis koo xamante ni day matérialiser son bi à travers des scénarios.
Ah oui.
Yoo xamante ni macha Allah, da ngay xam ne Sénégal ay ñu am talent ñoo fi.
Non, Sénégal dëkk ndaanaan la.
Sincèrement, li may ñaan rek mooy ñu parfois bu ñu mënee dimbali nit ko am talent, te bàyyi ko, bañ koo bàyyi mu dem ba ndeysaan mu découragé, nañ ko jàppale.
Si si.
Te bañ di chantage.
Surtout.
Bañ di bëgg nit ki danga may jox lii ba pare ma soog la defal lii. Loolu nañ koy éviter. Parce que gis nga ki ngay dimbali te Yàlla rek tax, mën na la fekk feneen foo xamante ni doo ko comprendre à l'avenir. Loolu dafa am solo.
C'est important.
Ah oui, C'est très important.
Donc, le message de Thiat. Alors rapidement, tey moom xam naa ni 100% people, cas bu bees moom la ñu koy def. On va toujours rester ci li nga xamante ni moom mooy couple ak mbiru mariage. Cette fois-ci, on va pas parler de divorce, mais dañuy wax li nga xamante ni moom mooy takk sëy, ah, mariage. Donc carnet rose. Bu ñu waxee ci divorce, ñu wax aussi ci loo xamante ni lu neex la mooy.